Station An Taxaw ñu wéradi, destination Torino. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp, ñuy ñaanal ñu sunu borom defal ñu yoonu jàmm, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, ba li ñu wute rek sunu borom yombal ñu ko, ñu fekk ko ci jàmm. Te it sunu borom ñu def ñu mën koo dimbale te Yàlla rek tax. Kon nag ñoo ngi sàkku ñëpp ñaan dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Macha Allah, président, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la laaj naka yaram wi. Ziar nañ ñëpp nag. Association An Taxaw ñu wéradi, la solution du malade mental. Ku nekk xam ne maanaam immigré la ca nekk ak ñam ak ña nekk ci ginnaawam. Kon nag ci xam ngeen ne njaboot moo nekk ci ginnaawam. Kon nag ñoo ngi woo ñëpp pour ñu jàppale ko waat ko mu ñëwaat ci société bi. Incha Allah ñun egsi nañ léegi, danañ joxtaan ak soxna Adama mi nga xam ne moo fi nekk ak ñeneen ak ñeneen pour ñu xool baax. Di sant bu baax a baax Seydou Diaspora mi nga xam ne moom it def na ci liggéeyam, ndéem sax nekkul Italie, waaye nag def na ci liggéey boo xam ne si wax dëgg Yàlla bu am solo la, ndax ñoo bokk liggéey bi. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyuwaat bu baax a baax ñi nga xam ne it mooy canal yi nga xam ne ñooy siiwal liggéey bi, lu ci mel ne An Taxawu Ñu Wéradi TV, lu ci mel ne Dakar Buzz Fadel Niang, lu ci mel ne Dakar, lu ci mel ne Darmanko TV. Kon ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di xam ne lii mooy première vidéo, ñoo ngi soog a egsi. Après lu ñu fi jóge waat dañ leen.
Turururu, turu, tu, tu, turu. Ay, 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 ay. Lili, li metti na. Feebaru xel tax ñu beddi ma. Li metti na. Li metti na. Li de metti na. Li metti na. Li de metti na.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Association An Taxawu Ñu Wéradi, Mansour Diagne la di représenté An Taxawu Ñu Wéradi ci diaspora. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Tey nag ñu ñëwoon seeti sunu xarit, sunu frère Aliou ci cas bi nga xam ne moo am Torino. Ñu ñëw seet si ko tey. Gis ngeen bi ñu ñëwee ni mu meloon ak fi mu toll nii ni mu mel, macha Allah. Ñu ko ci jaajëfal Adama bu baax a baax, moom mi koy toppatoo di ko indi lépp. Ñoo ngi ko ciy sant bu baax a baax. Xanaa di ñaanal ñëpp jàmm rek, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ñu ñëw bëgg koo jàppale te Yàlla rek tax. Waaw, ñoo ngi sàkku nag comme ni ko mbokk yi di waxee, maanaam nit ñi mooy Jàppale ko te Yàlla tax, waaye wax ji nañ ko wàññi.
Aliou yarul waay.
Ndax kenn ku nekk am na vie privée. Vie privée yi nañ ko bàyyi.
Dëgg la.
Te association An Taxawu Ñu Wéradi lim taxaw mooy que ne ñëw génne ko ci mbedd mi, dugalaat ko ci société bi. Loolu mooy suñu problème, waaye li maanaam li jàll lépp nañ ko bàyyi te Yàlla tax.
Yow de sant nañ la yow tamit bu baax, jógee ba Milan, dawal sa oto Milan ba Torino.
Ndeysaan.
Ngir Alioune rek.
Ndeysaan. Kon Ñoo ngi ciy woo ñëpp nag, ndax dañ ko bëggoon a daggal bee mu dem Sénégal, association bi da ko bëggoon a daggal bee mu dem Sénégal, waaye ay waajuram dafa wax ne mu ñëw Sénégal daal du leen gënal, ndax moom
amuñu sa fay. ñu faj ko fii ba mu wér.
Responsable la woon ci kër ga, ndax yaayam moom rek la yaakaaroon, tey jàmbaar la woon ci yaayam. Kon nag yaayam da wax nag pour ñu jëm ko téye ci daal pour faj ko. Waaw, ci daal nag la nekk. Incha Allah xam naa tey day feet ak suba, waaye bu soobee Yàlla bu kii bi incha Allah danañ xool ci centre yi wala nun ko xoolee ba dugal ko fenn foo xam ne dina faju incha Allah.
Macha Allah.
Kon nag ñoo ngi nuyu ñëpp nag, di nuyu Adama Ndiaye mi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla moom moo ko chargé, moo ko indi, Di ko indil ay yére yum sol lépp rek, ñoo ngi ko ciy sant bu baax a baax, waaye di sant it.
Sama waay la. Non, tey dafa changé sax ay cuus, tey dafa changé ay cuus boy.
Lu ci mel ne An Taxawu Ñu Wéradi TV, lu ci mel ne Dakar Buzz, Fadel Niang social ak Darmanko TV, canal yooyu yëpp nga xam ne Yàlla rek ñoo tax ñu liggéey, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di nuyu bu baax ya Seydou Diaspora, maanaam moom it wax dëgg Yàlla def na ci liggéey bu am solo. Ndéem nekkul sax fii, ma nga Belgique, waaye nag def na ci liggéey bu am solo, kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax.
Sant Pape Niang, Fadel, xaw ma leen, mais nit ñu baax lañ, ñu ngi def liggéey bu am solo.
Waaw, ndeysaan, sëñ Pape Niang ak Fadel, maanaam Adama Ndiaye neen mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Kon mbir maa ngoog, liggéey baa ngoog. Kon ñoo ngi woo ñëpp ci liggéey bi ci association An Taxawu Ñu Wéradi daal, ñu nekk ci diaspora bi, ku ci bëgg a bokk rek, incha Allah boo jëlee suñu numéro, ni ngay def ba bokk ci.
incha Allah
Incha Allah boo bëggee jàppale Aliou it, incha Allah dana wax ni ngay def ba jàppale ko.
Kon international wàcc.
Aliou, Aliou, Aliou yarul, Aliou bàyyi ngay def.
Asalaamaaleykum.
Boo ci boole xaalis.
Aliou bàyyi ma.
Añ bi neex na Aliou, neex na. Lu mu togg soxna si tey, lu mu togg Adama, lu mu togg? Yaasa. Yaasa neex na de. Dafa am kaani. Kaani gi neex na de wala yow doo lekk kaani?
Yi
Wër ci koñ bi naan da doon tux bon.
Yéen nag mu ne
Seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci doj. Bu ëllëgee dina leen fa tayle ne may.
yéen toppatoo.
Bàyyi leen ak seen bopp, xam ngeen sax li leen fay kon jarul listaxaar.
Ñu lay toppatoo, waaye nag dañ laa bëgg a yóbbu pour toppatoo la, waaye bàyyi la fi ci mbedd mi.
Bàmmeel buy tàkk bay saxaar, gisuma lu ko fi jar. Fii ci duniyaa du alal du kër, du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar.
Mais ba mu xam ne moom daa loo tax ñu téye bul xool leneen loolu moom lu dëgg.
Li la ko jaral Dakar jarul. Ëllëg yombal xiyaam ay mbugal lañ leen di xaar. Yow nit ku bon, ànd ak sëriñ bu bon, di jëf-jëf ju bon, yàq doomu jàmbur ba noppi di wër ci koñ bi naan da doon tux bon. Seytaane mi leen jay ba tax ngeen sëf ma ci doj. Bu ëllëgee dina leen fa tayle ne may. Bàyyi leen ak seen bopp, xam ngeen sax li leen fay xaar. Kon jarul listaxaar, bàmmeel buy tàkk bay saxaar, gisuma lu ko fi jar. Fii ci duniyaa du alal du kër, du lu tax nga war a mën a tayle sa dund ci ay bàkkaar. Li la ko jaral Dakar jarul. Ëllëg yombal xiyaam ay mbugal lañ leen di xaar.
Ne lii metti na.
Metti na, metti na.
Li ko soof ni ne lii metti na.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki association ànd taxawu ñu wéri di te Yàlla tax, ñu ngi am mbégte ak bànneex jàkkaarloog ki nga xamante ni mooy président diaspora di Baye Mansour Diagne, nekk fii ci diwaanu Italie, Milan, di def liggéey bu am solo. Fan yu néew nag mu def ci liggéey bu mucc ayib, demoon fële ca diwaanu Torino ci benn malade mental. Baye Mansour, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la laaj malade boobu noonu fan ngeen jaar ak moom, fan ngeen mujj ak moom, ngir jaami Yàlla yi nga xamante ni ñoo leen di seetaan ñu mën a xam ni kat yow mii yaa jiite diaspora ci association ànd taxawu ñu wéradi. Képp ku ci bëgg a bokk tamit, numéro baa ngi noonu ci bande écran bi, ci bande écran bi. Kon daal Baye Mansour, ñu ngi am mbégte ak xol bu sedd jàkkaarloo ak yow di la laaj kàddu yi, Baye Mansour.
Salaamaaleykum wa rahmatullah Baye Pape, macha allah ci question bi am na solo lool, ñoo lay jaajëfal Baye Pape. Kon sunu borom def na ñu dem Torino ba ñëwaat, xanaa ñu indi leen fa jële. Biñ demee Torino yegg nañ fa ay une heure ci bëccëg. Biñ demee nag fekkuñu fa sunu malade bi ñu seete mooy Aliou, waaye biñ fa toogee lu mat 30 minutes dañ ko daal di gis. Ñu gis ko nag ci melokaan wu xaw a doy waar, ngir xaw a tilim ak doy waar daal. Waaye su ñu def ñu yëkkati ko nag yóbbu ko ci barab bu sell, sellalaat ko, solalaat ko yére yu bees ba nit ñi mën koo xool. Biñ pare it def nañ gëstu ci moom ngir bëggoon a xam am na ay këyit wala amul këyit, waaye gis nañ ne amoon nay këyit, waaye xamuñu woon ci ban tur la ko amoon. Biñ pare it ne doon nañ gëstu maanaam fan la jógee, fan la nekkoon ci réew mi, ñu leeral ñu ne Napoli, côté Napoli la jóge woon. Doon nañ def it gëstu ngir ay mbokkam Sénégal, waaye suñu borom def na gis nañ ay mbokkam ba woo leen, yaayam ak rakkam bu jigéen ak tantaam. Waaye ñoom bi ñu waxtaanee ñoom, li ñu ñaan mooy ñu bañ leen ko andi Sénégal ci fi mu toll nii, ñu téye leen ko fii, jëm leen ko fajal ba mu xaw a tane. Loolu nag bi mu amee doon nañ def ay gëstu ngir wut centre, yóbbu nañ ko ci benn ay centre yoo xam ne, mais jour boobu da doon jour fête, di jour Pâques, centre yu ci bari tëj, moo tax jour boobu amuñu centre. Waaye jox nañu ay numéro yu bare bari yoo xam ne incha allah xam naa bu feet gi jàllee rek danañ ci taxawaat yóbbu, jéem ko caa yóbbu. Kon loolu lañ fi jëlee woon. Xam naa rek ñuy sàkku rek ne képp koo xam ne si ne bëgg ngaa bokk ci liggéey bi wala nga bëgg ci ay leeral, boo nu wooy ci numéro bi rek dana la ci mën a defal ay leeral. Di ñaanaat ne maanaam suñ mbokk yi nga xam ne ñoo nekk fii, képp guñ ci gis mu am feebar, ñu bañ ko jël rek yóbbu ko Sénégal ci situation bi mu toll. Ñu jéem leen a téye fii, jéem leen a yóbbu centre yi wala hôpital yi ba suñu borom def leen kàttan ci ñoom, tollu leen kàttan ban gën a am tawfeex. Waaw, ñoo lañ koy ñaan bu baax a baax, di nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, di sàkku ci yéen nag ñeen ñaanal ñu bu baax a baax ci sunu malade bi nga xam ne mooy Aliou, sunu borom def ci tawfeex ba mu dellusiwaat ci société bi, ndax Yàlla am na ko, man na ko, borom sañ-sañ la, Yàlla na ko def. Kon mbir maa ngi noonu, Liggéey baa ngi noonu, def la te Yàlla tax. Nañ dimbali suñu mbokk yi am xam ne dañoo am jafe-jafe, ñu gën leen jàppale te Yàlla rek tax. Kon ñoo ngi woo ñëpp ci liggéey bi, ku ci bëgg a bokk boo nu wooyee rek dana ndax fi ngay jaar ba bokk ci. Kon jaajëfal leen bu baax a baax, di leen ziyaara bu baax, jërë ngeen jëf.